Xam ngeen ko bu baax a baax. Mais Omar, maa lay ziar. Omar, maa lay nuyu.
Ousseyn, maa lay delloo ziar.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Da nga gunge sa grand Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, non, waaw, Cheikh, tey dama ñëw ànd ak Cheikh Bara Ndiaye ak waa Élite Patriote. Donc Élite Patriote moom, je pense que gis nga gars yi si bokk bëri na, donc bëri na ay leaders yoo xam ne ñi ngi si biir. Donc ñu ñëw pour commencer suñu campagne. Comme ni ma ko waxee démb rek, en tant que activiste, donc dama tànn pour soutenir li nga xam ne moom mooy liste Pastef. Parce que dafa am nag trois conditions yoo xam ne teg naa ko ne lii moo tax may soutenir Pastef. Benn bokk na si muy ñu taxawal li nga xam ne moom mooy haute cour de la justice, parce que faaw sénégalais yi ñi nga xam ne dañ naan dafa am ñoo xam ne dañu ñëwoon sàcc suñu alal ba pare nekk si dëkk bi di lëmbee te yoon war leen a topp. Ñooñu faaw ñu xam ne pour ñu topp leen, faaw ñu taxawal haute cour de la justice. Te haute cour de la justice nag, pour ñu taxawal ko, faaw Pastef am 99 députés, muy les trois cinquièmes. Donc loolu nag man bokk na ci li tax ma ne damay woote li nga xam ne moom mooy liste Pastef ngir ñu jàppal ma sàcc yi nga xamante ni nii ñoom ñoo sàccoon alalu réew mi ba pare di lëmbee si biir dëkk bi. Waaye beneen bi tamit bokk na si mooy li nga xam ne moom mooy loi amnistie bi fi nekk, nga xam ne Macky Sall lay couvrir ak waa këram. Ginnaaw bi ñu rayee suñu ay njaboot, 86 personnes ñàkk seen bakkan, ñu jàpp ñu tëj ñu si kaso bi, am ay nit yoo xam ne si la seen vie yàqu carrément. Donc loolu aussi daf ne bokk na ci li tax ñu ne ñun dañuy soutenir Pastef, bu ko defee ñu mën a abroger li nga xam ne mooy loi d'amnistie boobu noonu, mu mën fi jógee une bonne fois pour tous. Kon daal, wax dëgg Yàlla, si gàttal, ginnaaw bi ñu xoolee ba dajal xool liste yi nekk Sénégal yëpp, gis na ne benn liste rek moo fi sérieux, benn liste moo fi taxawee taxawaayu boo xamante ni nii Sénégal la fay nekkal en miniature, moom mooy liste Pastef. Beneen liste boo fi jël, seen ay intérêt personnel moo leen ñor. La preuve, xoolal mbeddu Ndakaaru yi, waa Pastef rek ngay gis ñoom ñu ne dañuy def caravane ak di def seen ay meeting. Mais ñi des ñëpp, ku siy def meeting da ngay dem wut benn ruq bu ruqee nga làqatu fa, rangale fa say sées ñëw. Bu ko defee ñu ne fee meeting ba feesoon na. Ban meeting nga gis mu fees? Gis nga waa Sàmm Sa Kàddu, gis nga leen si ruq bi ñu defee seen meeting. Jeeg Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba, gis nga leen ñoom it si ruq leen defee seen meeting. Mais Pastef ngay gis ñu dem si stade wala ñu dem ci terrain bu yaatu def foofu noonu seen meeting. Kon loolu li muy wane mooy ñoom ñooy le seul liste boo xamante ni actuellement moo sérieux ba nit ñi di ko topp actuellement ni fii Sénégal. Moo tax wax dëgg Yàlla, man damay wax askanu Sénégal nañu xippi seen bët ñu xool, bu leen kenn nax. Affaire bi du question ga ay non dañuy topp Ousmane Sonko ay Pastef ak non, non, affaire bi du foofu. Affaire bi affaire u Sénégal la. Sénégal moo nekk en jeu. Te actuellement lenn kese moo mën a defar Sénégal, muy liste Pastef bii ñu voteel ko, dooleel ko Assemblée nationale. Sinon opposition bi, dégg nga ku mel ni Barthélémy Dias lan la wax barki démb? Barthélémy Dias nee na ñoom bu ñu amee majorité Assemblée nationale, dañuy bloqué dëkk bi, du ñu fay salaire, avion du naaw, président bu bëggee génne décret sax du ko mën a génne. Boobaa dëkk bi day taxaw carrément. Ne ñoom boobaa nan la ñuy gouverner? Kon Barthélémy Dias moom pare na pour bloquer dëkk bi ñoom bu ñu amee majorité Assemblée nationale. Ñun nag dafa bokk suñu wareef ñu jug wax askan bi ne leen opposition bi nga xamante ni nii donc du moral, du éthique, du dara, du bëgg Sénégal, te tax pare nañ pour bloquer li nga xam moom mooy réewu Sénégal. Te ñun ñu ne dañoo bëgg réew mi, moo tax ñuy wax sénégalais ni leen xàmmee leen bu baax ci ñi ngeen di woteel ak ñi ngeen dul woteel, parce que am na ñoo xam ne boo leen voteelee dañuy yàq réew mi, bloqué ko, te yow boobaa am nga si responsabilité. Kon nag da ngay voteel ñi nga xamante ni boo leen voteelee dëkk bi dina jëm si kanam. Parce que gis nga ne Pastef indi na version 2050, muy vision boo xamante ni nii vision bu soree sori la. Ñu ne la am na plan quinquennal boo xam ne 2024 lay commencé jëm 2029, ñu prévoir ci lu bëree bëri loo xamante ni nii pour économie gu dëkk bi mën a dox normal. Léegi ñooñu nag boo leen fi rombee dem woteel ñoo xamante ni ay irresponsable lañ, ñoo xamante ni nii ay Pape Djibril Fall. Xoolal Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall bi ñu xamoon boo xamante ni day ñëw di wax dëgg, Pape Djibril Fall boo xam day def ay chronique, Sénégalais yëpp di ci gis seen bopp, ñëpp xam ne kii li muy wax nii lu tegu la, mën nga si laal sa loxo. Pape Djibril Fall bi ñu gis tey wuute naag Pape Djibril Fall ba woon. Pape Djibril Fall ban la ñu gis? Mooy boo xam ne lépp lu mu wax dara du dëgg. Maanaam ngeen baal ma si kàddu gi, mais Pape Djibril muy fen rek la ñu gis actuellement nii Sénégal. Moo fi taxaw wax ne Dakar Arena ñi ñu fa yóbbu woon dañ leen a jox ay bis di leen saraxu pour ñu dem, ñu bañ. Pape Djibril Fall moo fi taxaw mu ne RTS dañ ko invité woon, jekk-jekk ñu dàqaat ko parce que président dafa waroon def discours te dañ doon bañ mu sabot discours président. Waa RTS génn weddi Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall moo fi taxaw barki démb si benn télé mu ne am na ay sondage yu génn yuy wane ne actuellement nii pouvoir bi dañuy perdre, maanaam askan bi wan nañ leen ginnaaw. 54% yi leen woteeloon actuellement nii faaleetuñu leen, dem nañ bàyyi leen fi. Pape Djibril Fall moo génn mu wax loolu barki démb. Bi ko journaliste bi laajee sondage yooyu ban cabinet moo ko def, mu ne moom xamul cabinet bi def sondage yi. Ba pare ne sondage sax dañ koy tere si réew mi. Léegi moom fan la jëlee sondage yooyu noonu? Léegi ñooñu daal nga xam ne ay ñii ay fenkat lañ, ñii Donc dañuy pare pour bloquer dëkk bi, ñii dañuy ruube, ñooñu lañ bëgg a fal Assemblée nationale. Du ñu ko def. Askan bi nañu yeewu te xam bu baax ñan ñoo jug pour defar Sénégal ak ñan ñoo jug pour bloquer Sénégal. Merci.
Ous, jafe-jafe bi am keroog Sàmm Sa Kàddu, siège Khalifa Ababacar Sall, ñu saccagé ko. Abass Fall kàddu yi mi ngi donte jégalu na coow loolu entre Abbas Barth, noo ko gisee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, d'abord dañuy commencer donc di ñaawlu li nga xamante ni nii moom mooy violence bi am ci campagne électorale bi. Parce que pour man, candidat bu nekk war nga mën a def sa campagne ni mu la neexee, ni la ko yoon mayee, te du am benn violence. Donc loolu nag dañuy commencer par ñaawlu ki nga xam ne moom moo njëkk a def jëf ji, muy caravane Abass Fall bi nga xam ne attaqué nañu ko. Mais aussi buñ ci jugee, dañuy ñaawlu, malgré Abass Fall tey liste bi mu bokk, ñun boobu la ñuy soutenir, mais dañuy ñaawlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa pour wax ne gars yi nañu ñëw bu ñu subaa bu ñuy ñëw, donc nañu armé wu, nañu indaale ay paaka, indaale ay jaasi, daan ne période de campagne la ñu nekk, lu waaye def dara du la ci fekk. Loolu dañuy ñaawlu ba fi ñaawlu yam. Di ko wax ne Abass Fall, man lenn kese laa koy ñaan, mooy actuellement doole jàmbur la yor. Bu génnee Dakar, oto yëpp topp ko, nit ñëpp génn topp ko. Du Abass Fall moo tax waa Dakar di def loolu, mais Ousmane Sonko moo tax ñu koy def. Kon ku yor doole jàmbur nag, da ngay moytu di ci xeexee. Moo tax Abbas na gën a responsable te xam lan la yor, te xam ne actuellement nii doole bi mu yor xajul ci kaw Barthélémy Dias. Kon na moytu yenn wax yu sew ak yenn coow yu sew ak yenn provocation yi. Mu xam lan moo tax Ousmane Sonko jiital ko Dakar, mu xam lan mooy responsabilité am pour waa Dakar mën a voter li nga xam ne mooy liste Pastef. Donc loolu moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaawlu ba fi ñaawlu yam, di wax candidat yëpp donc nañu amaat benn retenue te nañu dem ñu digluwaat discours bi nga xam ne Son Excellence président de la République def na ko pour wax ne nañu ànd ak dal ci campagne bi, campagne ci jàmm ak salaam. Bu ñu paree, ku nekk dem ñibbi. Xam nga kan la ñuy xam kan mooy tapette ak kan mooy guerrier? Mooy suuru le 17. Bu Sénégalais yi xëyee ba dem ci urne yi, dem voté ji ba pare, ba ngoon jot, boobu la ñuy xam kan mooy guerrier bi. Bu boobaa bu ñu wàññee xool kan moo ëppalee xob, dañ naan kooku mooy guerrier, kii mooy tapette. Kon actuellement nii, wax dëgg Yàlla, Abbas na xoolaat taxawaayam, xoolaat entourage am, xoolaat communication bi nga xam ne mi ngi koy mane, te xam ne actuellement waa Dakar yëpp dañu topp ci ginnaawam grâce à Ousmane Sonko. Kon na maytu di xeexee doole boobu noonu. Man loolu rek laa am lu ma koy digal.
Mais Ousmane Sonko benee am na ñoo xamante ne seen compte 1000 milliards lañ fa fekk, loolu xel nangu na ko?
Waaw, xam nga nag gars yi ñu bëri ñi ngi wax loolu. Xam nga li xel mënu mën a nangu, Ousseyn, si dëkk bii nii, li xel mënul nangu dafa bëri. Bul fàtte ne Ousmane Sonko bu ne am na ñoo xam ne fekk nañ compte boo xam ne 1000 milliards moo fa nekk. Mais loolu pour man c'est possible Sénégal bi ñu nekk nii, parce que bul fàtte ne Sénégal bii nii ñu nekk nii, xëy nañu xëy ñu ne am na benn waay boo xam ne dañ koy àtte par contumace. Xam nga contumace kan lañ ciy àtte? Mooy koo xam ne dañ lay wër nga daw gis ñu la. Te moment boobu noonu ñu koy àtte contumace, moment boobu kooku mi ngi këram toog. Kon kooku noonu bu ñëwee ne am na compte yoo xam ne fekk nañ ci 1000 milliards fii ci Sénégal ba pare ci nguuru Macky Sall, man du ma weddi loolu noonu. Comprendre nga? Léegi nag ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ ne dañ doon luubal alalu askan bi, di ko sàcc, façon sàcc bu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Man ñooñu tey jii lépp luñ ma waxal si Macky Sall ak ñi mu àndal ne ma sàcc nañ ko si réew mi, billaahi du ma ko weddi. Parce que ku capable jël préfecture bu Dakar nga jaay ko, nga xam ne préfecture fi mu nekkoon bâtiment bi dafa màgget, ñu koy defaraat, ñu toxal leen ci côté BDK bi. Diggante biñ koy defaraatee, ñu profité ñu jaay préfecture boobu noonu. Nga ñëw ñu ne la jaay nañu prison bu Rëbës. Man kooku bu jaayee feneen, loolu du ma bett. Moo tax.